Ndakaaru la ñuy des tey, dem fële ca Pikine ak benn diwaan bu ngeen di faral di dégg certainement, waaye xamoo leen lu mu. Pape Fara ñi nga lañ ci àndal. Pape Fara, ginnaaw ba ma la nuyoo, ziar la ba noppi, tey lan nga ñu indil?
Jërëjëf, fay nañ la bu baax a baax, nuyu mbokku téléspectateurs yi. Fii ngeen ñu gis nii, tali bi sunu ginnaaw mooy tali ñetti mbaar. Ca kanam nag foofu moom mooy Texaco. Boo ko prolongé tali Icotaf bi ti ngay dugg biir ñetti mbaar. Ci wet gi fële ca kaw moom ngay jëm pour Jidda Caaroy kaw. Soo defee nii nga daal di dem fële nga xam ne moo nekk Caaroy gaar. Kon nag fii ñuy dugg nii ci biir ñetti mbaar, wax leen lan mooy taarix bi. Ci loolu nag da ngeen ñuy topp, ñu dugg ci askan wi, laaj leen ndax ñoom xam nañ tur bii di turu ñetti mbaar fan la jóge. Kon topp leen ñu. Grand, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
C'est Ibrahima Diallo wala.
Yow ñetti mbaar nga dëkk, est-ce que xam nga lu tax ñu tuddee dëkk bi ñetti mbaar?
Bon, en fait, wax dëgg Yàlla, man de dama doon dégg rek ñetti mbaar, ñetti mbaar. Voilà, moo fi nekkoon quoi, ñetti mbaar ñoo fi nekkoon. Donc bon, ñu topp ñetti mbaar, ñetti mbaar ba léegi ni si quoi, ñetti mbaar léegi, voilà, loolu rek la ñuy dégg quoi. Bon, man daal loolu laa yaakaar quoi.
Beneen góor a ngi, góor gi ñu ngi lay nuyu, yaa ngi ci waa TFM. Lan moo waral ñu tuddee dëkk bi ñetti mbaar?
Ab marché la, ñetti mbaar rek moo fa nekkoon, ñu yore seen i taabal ñuy jaay. Waaw, loolu moo fi nekkoon. Waaw, ñu ne ba tuddee ko dëkk bi, mu tudd bokk nag ñetti mbaar, bokk ci Jidda Caaroy Kaw. Waaw, quartier Jidda Caaroy Kaw. Ñaa mu seq diggante mu nekk ci Musdalifa, Musdalifa 4 la nekkee. Waaw, marché bi ci Musdalifa 4 la nekkee, entre Musdalifa ak Jidda ñoo ko seq. Waaw, jërëjëf.
Gannaaw ba ñu jógee ci ñooñu nga xam ne ñoom la ñu àndal, laaj leen ñu wax ñu li nga xam ne moom la ñu xam lu tax ñu tuddee bërëb bi ñetti mbaar. Nañu dem xool sunu beneen yaay booy, moom nag xool lan la ci xam, ndax xam na bërëb bi di ñetti mbaar. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Bërëb bi lu tax ñu tuddee ko ñetti mbaar?
Ah, man de damaa ñëw rek fekk fi ñetti mbaar, dama fee sëy si. Waaw.
Kon daal loolu nga ci dégg, déggoo ci dara?
Déedéet.
Xamoo lu tax ñu tuddee ko?
Déedéet.
Kon baax na, ñoo ko déggandoo, sunu yaay booy moom xamul lu tax ñu tuddee bërëb bi ñetti mbaar. Kon da ngeen ñuy topp, ñu daal di dem seeti chef de quartier bi, laaj ko lu tax bërëb bi ñu tuddee ko ñetti mbaar, muy nuñ ci ay leeral. Su ko defee ñëpp daal di xam nag lu tax fii nii ñu nekk tey, tëli bii dugg ci biir, ñu tuddee ko ñetti mbaar. Maa lay nuyu.
Fay naa la.
Ça va, tur wi nan la?
El Hadj Malick Sarr.
Gox bi lu tax ñu tuddee ko ñetti mbaar?
Marché ba tax mu doon ñetti jigéen ñu fa daan jaaye, ñu tuddee ko ma ñetti mbaar. Muy tur bu Yàlla barkeel nag, parce que gox-goxaat yi ko wër yëpp, tur marché ñetti mbaar bi yóbbu na leen. Waaye nag sant Yàlla, barke moo mel noonu, barke moom lu ca tax rek barke ba da ciy daal di kii. Kon sant Yàlla ba nga xamante ni nii ñetti mbaar, nit ñu baax ñu yiw nag ñu ngi fi dëkk.
Kon mun nañoo dem xooli.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Bàjjen, tur bi nan la?
Man Aïssatou Gaye laa tudd, ñu may woowee Mbène Gaye.
Nga ne marché ñetti mbaar bi.
Marché ñetti mbaar, 66 lañ judd. Ñu ñëw fii ñetti mbaar, jóge Medina ñëw fii ñetti mbaar. Bi ñu ñëwee, benn Asu Fall bi lañ fi fekk ak Nogay Fall ak maam Jimi Sène ak Pape Bara Diouf. Pape Bara Diouf yore fee kantinam. Ñetti mbaar yooyu nekk fi. Ñi ci des koo xam ne ak Pa Ablaye Diouf, koo ci xam ne nag dem nga ba toog bëgg foo teg jaay, nga dikk dem ci Pape Bara Diouf, mu dikk rëddal la bant bi.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, ci askan wi la ñu njëkkee, ñoom ñu wax ñu seen xalaat lu tax gox bi ñu tuddee ko ñetti mbaar. Dem xooli chef de quartier bi. Sama ginnaaw nag, marché bii ngeen di gis moom la ñuy tuddee marché ñetti mbaar, moo waral ñu tuddee ko gox bi. Yaakaar naa ne leer na bu baax a baax lu tax bërëb bii ñu tuddee ko ñetti mbaar. Kon xanaa di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah, ci beneen gox boo xam ne ñu leen di xamale lu tax ñu tuddee ko bërëb bi.
Merci beaucoup, jërëjëf Pape Fara Ñing. Très rapidement, Chérif Dia, yow.
Koy bàkkoo naan ay ragal.
Bu mag sax di ko.
Yow mosoo jéggi raay. Léegi yow, Pikine ñetti mbaar.
Ñetti mbaar googu sax.
Lan nga ci xam?
Bu xam Tur bi déjà, origine bi moom manqué doog a xam.
Chérif.
Mais ni ñu ko waxee noonu la. Beneen bi mooy aussi quartier boo xamante ni aussi dañ ko xaw a sàggane. Ci ñu défavorisé. Des fois aussi pauvreté bi am fa, infrastructure manqué fa. Mi ngi bokk ci commune bu Djiddah Thiaroye Kao, maire Cheikh Dieng moo ko jiite. Kon bokkoon ci à l'époque 16 communes yu Pikine yi. Wàllu mbënd aussi da leen doon sonal. Amoon na fa sax benn bassin de rétention boo xam des fois mu doon sonal askan wi buy taw et cetera. Muy quartier boo xamante ni quand même quartier bu ñu war a gestu la, parce que ay jàmbaar ñoo fa yeewoo chaque fois di daan seen doole. Gis nga ko, soxna yi ci marché bi, gis nga xar-xar moom marché bi rek déjà ci jamono ji ñu toll. Kon war naa weesu état bu ñetti mbaar kan ñu gën koo defar.
Malick.
Waaw, ñetti mbaar a fa dooroon ba mu tudd noonu, waaye boo xoolee léegi mbaar yi yokk na.
Te ay jigéen ñoo fa nekkoon.
Te ay jigéen ñoo fa nekkoon, mais ba léegi mbaar yi soppeekuwul. Loolu wane na ni évolution amul, te ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk commune bi, comme ni ko Chérif waxee, war nañu xalaat la modernisation de ce marché là. Mais waruñu ko bàyyi mu nekk ay mbaar ba léegi. Insécurité bi, c'est une insécurité galopante ci zone boobu. Wàllu mbënn meeg inondation bi également ci li leen di sonal la bokk. Mais en tout cas, lu ci wér te wóor moo di ni marché bi moo jox tur quartier ba, mooy ñetti jigéen ñu doon daan seen doole, yor fa seeni mbaar ba mbaar ya law ba jur quartier bu rëy bu toll noonu.
Merci beaucoup, jërëjëf Malick. Léegi léegi dañuy dalalaat Cheikh Tidiane Diaw ci xibaar yi.